أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaare, di leen balu xaq, leen bal xaq, ñaan ci Yàlla mboole ñu jéggal, nangul ñu sunu jàmm, Yàlla dàqal ñu tawat jeeg fitna ji nga xam ne moo ne ci réew mi. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen comme ci niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, ci yóbbalu bis bi, ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Qurratul Ayni, te mu nekk ci bu wolofal bi, te nekk ci page 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la altine, di dajeeg 21 fan ci aw baraxlu, maanaam Shaaban, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeeg 20 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ne 26 fan ci weer wu nekk bis la boo xam ne bu fatt la, nga xam ne dañ koy wattandiku, kenn du jëfandikoo lim boobu. Su ko defee nag, bu dee liñ ci war a wattandiku rek, lu ci mel ni sos ci dara, wala ñu tàmbale ko ci, wala ñu fas ci ab sëy, mbaa ñu yeggale ko ci, mbaa ñu xarafal ci ay gone, wala ñu wattu ci moom limub 26 fan. Bu dee jëmmi altine ji nag, liñ ci gënoon a taamu moo doon daloo ci ak watu ci, waaye li mu dajee 26 fan di lim bu fatt, moo tax dañ koy wattandiku. Mbokk yi, yal nañu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah, ngeen baal ñu wax ba suba ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.